أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñi ci jotaay bi yépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi, di jiital ci loolu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Mahdi Ibnu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ak rakkam Cheikh Mouhamad Shafi Ibnu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ak suñu xaal Cheikh Sidil Arabi Ibnu al-Allaama Alxaaj Mouhamad Zeynab. Nuyu suñu yaay Seyda Aïcha bintu Cheikh al Islam, nuyu ci wetam suñu jigéen Seyda Hadja Ajali, nuyu suñu xaal Cheikh Abdourahman Ibnu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, di nuyu itam suñu rafiqu darb, suñu soppe, suñu àndandoo ci Yàlla, suñu wettal ci Yàlla, alxalifa Cheikh Ibrahim Ibnu Cheikh Mouhamadul Mamoun, di ko wàccee wàccuwaayam, di teg ci suñu loxoon ziyaara boo xam ne mu ngi jëm ci moom ak ziyaara bu jëm ci borom ziyaara bi. Buñ ko nuyoo, ziyaara ko, ndokkeel ko, nuyu nañ njabooti Cheikh Mouhamadul Mamoun gi yépp, suñu yaay yi ci kër gi, ci njiital suñu yaay Xajja Fàddem, na Yàlla sàmm ko te yokk ko wér te boole ko ak mbooleem suñu yaay yi ci kër gi, ak Cheikh Hamada, Cheikh Sidi Ali, Cheikh Ahmad Tidiane ak Seyda Madiam ak Seyda Fatima ak seeni rakk yépp, ak mbokk yi ak soppe yi nga xam ne ñoo ñëw tey di ziyaara si góor Yàlla bu tedd gi di Cheikh Mouhamadul Mamoun. Ñu santoon ñi waxtaan ci moom, muy koo xam ne moom Cheikh Mouhamadul Mamoun miñ naayoo waxtaanee leen dara ci dundam, ku màgg, ku tedd, nekkoon jëmm ju barke, bokkoon ci ñi nga xam ne buñ doon tënk seen dund, mën nañoo wax ci moom ne kaana rajulan min rijaali dunya wal axirati, naasuutiyan laahutiyan bi shatrayhima. Bi maanaa dafa nekkoon koo xam ne dafa jox am taxawaay ci wàllu àddina, jox àddina lim moom ci moom, la ko ca war ci taxawaay yépp ci wàllu àddina mu taxaw ko taxawaay bu mat sëkk. Waaye tamit taxawaay boobu mu amoon ci wàllu àddina taxut mu fàtte taxawaay bi mu war a am diggam ak boroomam, war koo ami tamit ci liggéeyal àllaaxiraam. Kon moom kaana rajulan min rijaali dunya wal axirati, te loolu mooy kamaal, ndax mat mooy nga jox lu ne rek xàqam, waaye beru ci benn barab di jaamu Yàlla, di baagante dem ci jumaa ji, di yëngu ci loo xam ne nii ci sa bopp bi rek lay, ci yow rek lay am, baax na de, waaye am na lu ko gën a baax. Nit ñi nag booy seet da nga gis ne di sonn rek ngir sa njëriñu bopp bari nañu ko mën, di sonn sax ngir sa njëriñu njaboot bari nañu ko mën, waaye di sonn ngir xeet wi, ngir njëriñu xeet wi, ngir njëriñu humanité, loolu mooy li nga xam ne moo jafe te mooy kamaal. Cheikh Mouhamadul Mamoun foofu la nekkoon, radiyallahu anhu. Muy koo xam ne nag li shaa'ir bi wax ci moom rek, muy Cheikh Wala Mouhamad Mishri nga xam ne mën ngaa wax ne zamilam la, ndax xam na ko ca daara ja ca Mauritanie jamono yam fa demee mook Cheikh Mouhamadou Makki jàngal Alxuraan, muy koo xam ne nii du wax lum xamut, ku màndu la, boroom xam-xam la, docteur Mouhamadou mi Cheikh Mouhamadou Mishri. Bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Mamoun dem na Mauritanie 2009, entre 2008 2009, mu def ci moom xasida bu jéggi dayo: Maamunu taaliuhu lmaymunu azharati bihi l aqaaxi wa minhu l ardu athmarati. Wax na ca biir xasida ba ne: wa hammu lummati qalla al yawma xaamiluhu wa anta ya rajula dunya. Wa de daf ne wa hammu lummati qalla al yawma xaamiluhu xamalta ya rajula dunya wal axirati. Mooy li ma wax ne dafa nekkoon ku jox diina ji wàllam ba mat sëkk, am ci taxawaay bu mat sëkk, ami tamit taxawaay bu mat sëkk ci wàllu àddina. Muy koo xam ne nag lefu mbaax moo seet rek da nga gis ne bay na ca waaram, def ca loo xam ne da nga naan lii sax naka la mën a xajee ci dundu nit. Kon ku mel noonu waxtaanee ko ci benn jotaay, xanaa dañuy barkeelu rek ci wàllu bu ne, waaye wàll boo ci jël sax doo ko mën a dajal ci benn jotaay, waxuma laak boo ci jëlee ay wàll yu xaw a yaatu. Te maa ngi tomb waxtaan wi ci juróomi tomb. Tomb bu njëkk bi di bi taqatu taarif, muy xamle ko moom mooy kan, dale kuñ xam la, waaye xamle ko ci wàllu cosaan, wax dara ci gane àddinaam. Tomb bi ci topp mooy taxsiluhul ilmi wa tarbiyatu ruuxiyya, te mooy nim sàkkoo xam-xam ak nim sooboo ci yoonu Yàlla ba àgg am ci boromam, am fetxu, nekk aarif. Dinañ ci barkeelu tuuti, mooy ñaareel tomb bi. Ñetteel tomb bi mooy nachatatuhu daawiya wa injazatuhu al ilmiya wal ijtimaiya, te mooy yëngatu yim doon yëngatu ci Yàlla, di tasaare diine, di tasaare mbaax, di tasaare njëriñ, ñu wax ci dara ak résultat yi nga xam ne nii yenn résultat yi ko Yàlla may ci yëngatu boobu noonu, lii jëm ci wàllu diine, lii wàllu xam-xam, te benn la, lii jëm ci wàllu social, te lépp mën nga ne benn la. Ñeenteeli tomb bi mooy mawaqif min nidaalihi siyaasi, te mooy ay taxawaay yum amoon ngir jëriñ réewam, jëriñ ñooñ réewam, doomi réewam, défendre Sénégal ak liggéey ci lu jëmee Sénégal kanam. Bi nga xam ne moo ci mujj mooy liggéey bi mu doon liggéeyal waajuram, sëriñam Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, nga xam ne loolu ci la jeexal dundam ak jeexit ba liggéey boobu am. Yooyu daal mooy tomb yi nga xam ne ci lañ bëgg a tënk rek lu gaaw. Ma ñëw ci li tomb bu njëkk bi, muy taarif bi, di wax ne mooy Cheikh Mouhamadul Mamoun Ibnu Cheikh al Islam Mawlana Alhaaj Ibrahim Niass. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moom, li Cheikh Alhaaj Alhaaj Ma Abdou waxoon ci moom rek: shamsu shumuusi, rasu ruusi, taajul arusi, sab'ul mathani. Mu ne Baay mooy jant jant yi, mooy ndëppal buur li nga xam ne nii bu ndajee amee moom rek la ñëpp di xool, moom la ñëpp di seen. Mu ne tamit mooy sab'ul mathani, mooy fatihatul kitab. Kon jant moom jarul tegtale. Ba tey it mën nga wax ne gannaaw nee na mooy sab'ul mathani, fatihatul kitab moom jarul jàngal kenn, ñëpp mokkal nañ ko. Xanaa ñu ñëw ci li nga xam ne mooy waajuram wi nga xam ne mooy waajuram wu jigéen, muy Seyda Fatima Diagne, nekkoon saaliha bu rëy, nekk xaadima ci Mawlana Cheikh Ibrahim, liggéeykat ab baay boo xam ne liggéeyal na ko liggéey bu ñëpp seede, nekkoon taalibe bu ci moom bu dëggu, waaye nekk doomi taalibe, doonu taalibe gi ci kër baayam, ci wàllu baayam, dollu ko ci wàllu ndeyam, moom Seyda Fat Diagne. Ndax ba waajuram wu góor mooy maam Souleymane Diagne, xaafisu Quran la woon, bokk ci néeg boo xam ne tànneef la ci néegi Saalum yi, néegi alquran lañ, néeg bu cosaanu ci mbaax lañ, waaye nekkoon taalibe ci kër maam Alaaji. Fa la jàngee, jëlee naa ci sama nijaay Alaaji mu tuut lu bari ci taarixam, waxtu wi du ko maye. Waaye waajuri maam Fat Diagne wi nga xam ne mooy maami Sëriñ Maamun, di maam Fatim Konté, moom i tamit taalibe la bu jeexoon takk ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Wax nañ ne daan na yenu cere yu jëm ca reeri koosiye gàmmu ga fa Mawlana Cheikh Ibrahim daan amal ci lu teel, ba sax ci gàmmu yooyu ca la des Ba wax nañ ne Koosi lañ ko denc, muy shahidatul mahabbati definatu Koosi. Kooku mooy maamam. Kon kii ñu bëgg a waxtaanee doonu na ak taalibe ci wàllam yépp. Maam Fatima Kontey moomu mooy wàjjuru maam Fat Diagne. Maam Fat Diagne mooy am caatam, ndax Mouhamad Jëbu la taawloo ci kër maam Souleymane, teg ci maam Amina Diagne, teg ci maam Babou Diagne, soog a am maam Fat Diagne. Gannaaw ga Yàlla weddi, mu dem kër suñ ma sëñ maam, suñ kër suñ maam Samba Padaan, am fa suñu maam Astu Padaan mi suñu maam Cheikh Ousseynou Niang doon denc, muy waajur Baay Abdou Karim Niang. Marhaban bi Sharif al Munif sulalata dawxatayn, dawxa nabawiya wal dawxat nubuwati wal wilaya. Marhaban bikum sayidi, sharaftum wa anastum. Maam Fatima Kontey moomu ma ne mooy waajuri maam Fat Diagne. Maam Fat Diagne, liñ wax ci mbaaxam, ñépp a nangu mbaaxam, ñépp a nangu ne ku tedd la, soxna su kawe la. Sama baay daan na ma ci wax lu bari. Cheikh Abdoul Baqee ngi nii, léeg-léeg ma wax ceeg moom di ko nettali yu bari yu ma taataanee ci sama baay ci xar baaxu soxna, ci maanaam manaaqibu soxna soosu. Sama maam ma jëm faal ku mu yar xistaay maam Fat Diagne ak taxawaayam dana booy say nopp, waaye loolu du fi xaj. Damay indi rek lu Seydi Alioune Cissé ridwanullahi taala alayhi indi ci moom, ndax dafa def benn taqrir, muy rapport di nettali mashhad bu ko soxna si maam Fat Diagne nettali. Waaye rapport boobu duma ko indi lépp, damay wax rek c'est maanaam melokaan yi nga xam ne jox na ko ci. Daf ne axbarat ni sayidatul fadila, sang bu tedd, jigéen soxna su tedd si wax na, jox na solo na ma, wal waliya saaliha, mu tuddee ko waliya saaliha, ne waliyu la, saalihatu la. Man aqarra laha cheikhuna bi xusni tabauli, ki nga xam ne sëriñ bi Mawlana Cheikh Ibrahim seedeel na ko ne ànd naa moom ànd bu rafet. Mu ne wa shahida laha al istiqamata fi xaqihi, seedeel na koy tamit ne ku jub la, ku rafetal diggam ak moom la. Wa fi xaqi rububiyati zahiran wa batinan, ku rafetal diggam ak boromam la. Ba wax ja jeex, mu ne fal xaasilu anna laha sha'nan aziman, li am daal ba des mooy soxna Faat Jaañ mii soxna su mbiram màgg la. Seyda Ali si sababul xadrati mooy wax. Kon loolu laa bëggoon a barkeeloo ci moom. Kooku mooy waajuramu jigéen. Mu gane àddina, maa Mawlana Cheikh Ibrahim moom moo ko taarixalal ni mu taarixalee doomam yépp, ne wulida Muhammadul Mamun laylatal ahad 26 min jumada al axir 1363. Mu ne sama doom Mouhamadou Mamoun gane na àddina guddig dimanche, maanaam samedi ca guddi bët set di dimanche, 26 fan ci jamaadul axir, loolu mooy rakkaati gàmmu 1368, mu tombeeg 18 juin 1944. Mu ne wa huwa awwalu man wulida fi mustashfa, hôpital yi kaw bii nii ñu ne bokk na moo fa njëkk a gane àddina. Am naa gàgg-gàgg foofu nag, moo njëkk a gane àddina ci mbooleem doomi gox bi wala ci doomi pays bi. Loolu xëy na suñ nijaay si arab yi ñoom ñooy xam loolu, waaye daal nee nañ moo fa njëkk a gane àddina. Wala alla waaw, ma teg ci ne moom tamit moom maam sëñ Maamun mel na ni doomi maam Faat Jaañ yu góor yi moo ci njëkk a, moom rek mooy ki ci dund njëkk a dund, sëñ Muntaxa topp ci, ndax maam Faat Jaañ denc doom yu bari dañoo jiitu. Gis naa leetar boo xam ne Seydi Ali moo ko bind Alaaji Ma Abdu, maa ngi amee aslu bi, maa ngi ko jëlee woon ca Ousmane Cissé kaatibu Alaaji Ma Abdu xaasinu siram ca Mbuur. Mu wax ci ne Alaaji Ma Abdu ne ko Seyda Faat Jaañ qad wadaat xamlaha zakaran yowma alxamis, am na doom bu góor mam man Faat Jaañ bési alxames 12 rajab, muy maami koor 1357, mu tombeeg 1938. Kooku boo seetee dafay mel ni ci ñi jiitu woon sëñ Maamun la, ndax magee ne sëñ Maamun 6 ans, xam naa ci góor ñooñu jiitu lay bokk. Kon moom wax naa ko mooy ki fi Yàlla njëkk a desal, teg ci sëñ Muntaxa ak seen ñaari jigéen yu baax ya, Seyda Xadijatul Kubra ak Seyda Umu Kalsum.
Rahimallahu aljamia. Mu teel a dugg daara gannaaw bu waajuram Maam Fajjaañ génnee àddina 1954. Mel na ni kon 10 at rek la dund ak waajuram wu tedd wa, yaayam wa jiitu. Gannaaw gi nag ab diir bu gannaaw bu waajuram génnee àddina ci lañ ko dugal daara Mouhamadou Muxtaar mi nga xam ne mbokkam Cheikh Mouhamadul Misri la. Daara ji boobu ma nga nekkoon ñu ne ci kër Mawlana Cheikh Ibrahim, daara waa al Rabbani nekk ca Lewna. Gannaaw gi lañ toxu yóbbu leen Lewna, moom ak Cheikh Mouhamadul Makki seexam ndooram bi. Bañ demee Lewna, ñu ne fekk nañ fa Seyda Mariam ak Seyd suñu nijaay Alxaaji Ibrahim, seen ñaari mag yu baax yooyu, yàlla na Yàlla yërëm ñëpp ñu jiitu. Ñu ne bañ demee fekk ñoom ñu wottu, ñoom ñu jàng fa tuuti, Rabbaani yóbbu leen Mauritanie. Booba nag Mauritanie taarix bi bëri na ay tadaarub, taarix moo demee noonu. Ñii ne ñu ngi dem Mauritanie 56, dégg naa ko kilifa gu mag mu ne 1958 lañ dem Mauritanie, waaye jàpp naa ne war naa jiitu 58, ndax li tax mooy Matamulaana bi ñu ngi ko sanci 58 ci fin ba septembre 58 lañ sanc Matamulaana. Te wér na ne ñoom Cheikh Mouhamadul Mamoun ba mu fa nekkee di jàngal Xuraan, Rabbaani yóbbu leen fa, booba tumb yaali rek moo amoon ak li ci des yépp. Waa tumb yaali sax booba tooguñ ci benn place, amuñu istiqraar, dañuy wër di demal ayin, di dem fii, di dem fii. Lii tegtal bi mooy at ziyaara Mawlana Cheikh Ibrahim bi mu demoon Mauritanie 56 57, te Cheikh Mouhamadul Mishri di ca wax xasidaam bu siiw ba: muhammaduna rabbani mamunu wal makki alaykum salaamun kal jawahiri fi silki fa mawjibuhu anna al manazila huyiyat wa xaana majihu cheikhi lil ayneen tabki. Ayn googu mu doon wax moo jiitu Matamulaana, te Matamulaana 58 la, kon ñoom dem nañ fa njëkk 58, xëy na 56 57. Loolu bëgguma cee yàgg, waaye am na yu bëree bëri, recoupement yu bëri yu ma ci def. Almuhim, foofu lañ mottale alquran, wattu ñibbisi ak seen alquran, dugg ci daaraay Cheikhul Nuhaat, sëriñi suñu nijaay ñoom Cheikh Sidil Arabi, muy pédagogue ba Maam Amadou Thiam, mu jàngal leen, jàng ci moom téere yu njëkk yi yépp yiñ baaxoo di jàng ci daara ji, majlis bi, ba àlliwaam dëgër ci wàllu xam-xam, mu mottali ci waajuram mu tedd Mawlana Cheikh Ibrahim tuuti. Gannaaw gi nag la soobu ci yooni góor yàlla yi. Mawlana Cheikh radiallahu anhu wax nañ ne Cheikh Mamoun sàkkuwut awraad tarbiya ci moom, daf ko xool rek mu caché fa ko, gis ne kii mu ngi xeeñtu maarifa, mu ngi am cofeel pour dem ci péeb yàlla bi. Mawlana Cheikh bind ak kayit Seydi Aliyin cheikhul awlaadi wal ashaabi, ne ko cheikhu talamizati, ne ko dama bëgg, ne ko laalla al walada Muhammadul Mamoun, Muhammad Mamoun bada yashumu rawaayih al irfan fa laqinhu wa raqibu. Dafa mel ni suñ doom, sama doom ji Muhammad Mamoun commencé na di xeeñtu péeb yàlla bi, nang ko sa awraad yi te nang ko bàyyi xel. Mu dem yóbbu kayit gi Seydi Aliin jàng ko, ne ko ndax xam nga li ci bàyyi bind? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dafa wax ne nañ la sa awraadi tarbiya, nañ la tarbiya. Foofu la tarbiyoo ci lu gàtt, ci lu gaaw, ba àgg ci boromam, àgg bu rafet. Ñëw ci néeg Mawlana Cheikh Ibrahim ak xaal ba Mawlana Cheikh ñu ne jox na ko kaasi meew mu naan ko. Ma ne loolu bu fekkee ne wér na, ma ne tilka tarbiyatun uxra wa tarbal tarqiyatun, loola beneen tarbiya la, beneen tarqiya la boo xam ne feeñ na gannaaw gi ci seyroom ci yàlla ak maarifatoom bu yaatu te rafet. Loolu lu gàtt ci wàllu tarbiyaam rek. Bu ko defee mu dem Qahira. Moom dañoo wax ne 63, am na ñuy wax 61, waaye dégg naa ci sëñ Mbay Caam mu ne 63 lañ demoon ñoom. Imaam Hassan moo leen jiitu. Loolu dégg naa ko ci al muarrix dabit, macha Allah, al adl siqa Cheikh Sid al Arabi, mu ne imaam Hassan moo leen jiitu woon. Cheikh Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop yóbbu ko fa woon ak Mawlana Cheikh Alhaaj Abdullahi sama sëriñ. Gannaaw gi lañ jël ci taxawaayu Xaaj Abdullahi ak itteem wan bàyyi ne ko ñi dañ leen a war a yóbbu ñu dem Jàngi ci université yu bees yi, école yu bees yi. Loolu dégg naa Cheikh Sidi Arabi di wax ne taxawaayu Xaaj Abdullahi ci loolu lu jara fàttali la. Ba ci lañ dem Qahira, moom Cheikh Mouhamadul Mamoun ak Cheikh Mouhamadul Makki, fekki Imam Hassan Cissé radiallahu anhu anil salaf aman madaw wa baraka wa atala umra man hum la yazalu maana. Loolu daal ci gàttal. Gannaaw gi soixante defe naa quatre ca la ñoom Cheikh Mouhamadoul Mahi Khalifa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Cheikh Nazir, Cheikh Hadi bégg nga ko, ak ñi ngay gis bàyyi di tudd ca lettre ba yépp dem, muy juróom-ñaar yi fekk yoon ñett yi ñuy fukk, ñuy wax asharatun min abnai zaimi di al ulama fi Ifriqiya yadrusuna fi al Azhar, mooy fukk yooyu noonu. Foofa lañ jàngee mook Cheikh Mouhamadul Makki ci mahad al i'dad yi ba am fa baccalauréat. Mu soog a dugg Azhar, moom Cheikh Mouhamadul Mamoun dugg ci kulliyatu usulu diin, jàng fa li nga xam ne mooy xam-xamu diine. Waaye nga gis ne ci lu teel moom Yàlla teel naa wane ne kii ku màgg la, kii kuy jëriñ xeet wi la, ndax ba mu nekkee étudiant Caire rek nga gis la wane woon la itteem feeñoon, muy koo xam ne dafa ubbi këram, étudiants yi yépp di ñëw, dégg nga, këram di fa fréquenté, muy taxawu ñépp, ku am soxla sa xel daj ko, di dem Imaaraat, di dem Qatar, di dem Arabie Saoudite, di lijjanti lu mu am, bu ñëwee bokk ko ak jaam Yàlla yi. Booba lay lijjanti bourse Imaaraat, di ko lijjanti ñu bari ci mbokkam yi fa nekkoon, bañ mën a am bourse boo xam ne dinañ ko mën a dimbanikoo ba mën a continuer seen njàng. Ci lu teelit booba nga gis muy ittewoo liggéeyal baay, di ittewoo soxlaay waajuram Sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim, ba baay di ko wax ne ko: laa tushghilka xidmati an dirasa. Maamun, bu la liggéeyal ma soxlaal ba dox sa digganteeg sa njàng mi, toppatool sa àlliwa ji. Nga gis ne kon teel naa nekk xaadim. Loolu ci lu gàtt ci wàllu nekkam Qahira ba nim ñibbsi 1976. Bi mu ñibbsee commencé nag di yëngatu, moom dafa ñëw rek soobu ci lef mi, tàmbali di liggéey. Nga gis ne ku yàgg sawar la, ku yàgg kawe itte la. Mu dugg ci liggéey bi. Dégg naa ci nijaay Sidil Arabi mu ne ba mu ñëwee organiser na conférence bu rëy tey ba ñeseen. Conférence boobu mu ne jeexital na lool ci wàllu xam-xam, gannaaw gi am na impact. Mu ne itam organiser na beneen conférence boo xam ne bés bi ñuy defar rawda bi sharifa biñ denc Mawlana Cheikh radiallahu anhu, Ustaz Ibrahima Mahmoud Diop moo ko doon animé, sama sëriñ Cheikh Abdullahi moo ko taqdim. Ba conférence ba, dégg naa sama nijaay Sidi Arabi di ci taaliq ne oustaz benn conférence boobu la def, la musa def ci àddina, ndax lu mu waxati rek mu ngi ca biir conférence boobu. Kaset yi nag sama nijaayam ko doon lijjanti, xaw ma fu mu ci toll, waaye ñun gëstukat yi soxla nañ ko, ndax nee na du ci jot. Ah déet, njabooti oustaz Ibrahima Mahmoud Diop gi, yaakaar naa ne sañuñ loolu, dinañ la ko topp tool nga jot ci, te ñun buñ boo ci jotee ñun it xam naa ne rang nañ, ñun it bëgg ci ñu ngi ci sa gannaaw. Mu ne ñeenti kaset la, waaye amatu ci yaakaar. Booba la sëñ Maamun taxawal Nahdatu Shababul Muslim, muy renaissance des jeunes musulmans. Nga gis ne loolu dafa teel a ittewoo ndaw ñi. Moom Cheikh Mamoun gëm ne ndaw ñi ñooy avenir u ëllëg, ni ko Mawlana Cheikh Ibrahim jàngalee, jëlee ko ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu taxawalee association boobu, ci la tàmbali di ci liggéey, ànd ak suñu nijaay Cheikh Sil Arabi, rafiqu darbam, soppeem, mbokkam, àndandoom ci lépp. Defe naa moo nekkoon moom Cheikh Sil Arabi mii amin al jamiyati, mooy secrétaire général ba. Suñu nijaay Cheikh Tayib mu suñ maam Cheikh Serigne Bay rahimahumallah, moom moo nekkoon defe naa mas'ul an shu'un thaqafiya wal ijtimaiya, mooy responsable bi ñu doon laaj Biñ dénkoon lu lépp lu jëm ci wàllu culture ak wàllu social. Ak suñu nijaay Jimba Sekk mi ñëpp xam ak Cheikh Mamoun, moom moo nekkoon trésorier ba. Defe naa siège bi moo doon kër maam Serigne Mbaye. Ñu tàmbali di liggéey, di liggéey, di liggéey, wër nañ Sénégal yépp di def ay conférence. Jamiya bi nag organiser ay nëdawaat. Duma ci guddal, mën naa citer rek CDEPS, congrès bi ñu defoon CDEPS, nga xam ne mu ngi ko defoon ci Kashif al Baas, juróom-ñeenti buntu Kashif al Baas yi, ndax moom mu ne dafa gis téere bu toll noonu Mawlana Cheikh Ibrahim bind ko di ci xamle faydu bi, nit ñi dañoo war a xam lam ca wax lan la. Mu organisé bi loolu, Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop te naawul muqaddima ba, introduction ba. Defe naa nijaay Bachir, kii Moustapha Guèye nga ca woon, Oustaz Bachir rahmatullahi alayhim. Kon nijaay Bachir mi nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku ci bés bi bu baax, ñaan Yàlla mu yeesal leeram ak seen leer ñoom ñëpp, ak Cheikh Tidiane, nijaay Cheikh Siyaani mu maam Serigne Mbaye, ak Baye Tuuti, ak ku mel ni Cheikh Mouhamadou Mahi Aline Cissé, ak Oustaz Mouhamadou Biteye, ñoom ñëpp, ak Alaaji Malick Fall mu Cheikh Ibra Fall, ñoom ñëpp ku ci nekk jël benn buntu ñu waxtaanee ko. Def na it yeneen ca këram ca Dakar, def na yeneen ci Rufisque ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Liggéey na lu yaatu ci wàllu xam-xam, teel a di dimbale ñuy jàng, teel a ittewoo taalifi Mawlana Cheikh Ibrahim yi di leen mool. Ñun fekk nañu Qaahira 94, Cheikh Ibrahim Mamoun mii mën na maa seede, muy ziyaara taarixiya boobu nga xam ne booba maa doon raisu beesa bi. Yow Cheikh Ibrahim sax ba léegi moom dafa may tooñ naan ma rais rais. Booba Seydi Ali Dem mi Saad Safir ñu ngi koy nuyu, ma nga fa woon. Bi mu ñëwee ziyaara boobu noonu, ñun duñ ko fàtte mukk, ndax bi mu ñëwee ñun ñëpp dañoo oomal, mu defal ñi ay waxtaan ci kër gi mu jëlaloon ñoom Cheikh Ibrahim mii, waxtaan yi dénk ñi ci xam-xam. Maa ngi fàttaliku man mii maa waxoon ci turi talaba yi. Loolu nekk lu ziyaara bu woo xam dañ ko fàtte mukk. Mu digal ñi, dimbale ñi, taxawu ñi, suñ problème yépp mu réglé ko, problème yam fa fekk yépp mu réglé ko. Fekk na fa benn diplomate boo xam ne ay soxnaam dañ faa lonkoon, mu am problème. Sidi Ali xam na li may wax. Mu lijjanti njabootam ga yépp, daggal leen billet, muy soxna yi ak doom yi ñu mën a ñëpp ci Sénégal, fay seen bor yépp, régler problème yi fa fekk yépp daf ko régler atam. Kooku mooy borom ziyaara bi, Cheikh Mouhamadou Mamoun, borom xol bu rëy bi, xol bu rëy ba nga xam ne jëmmi njëriñ la woon, radiyallahu taala anhu. Mu ma ñu boole kook Ashraf Abdul Wahab, borom maktabatu nahaar li nashri wa tawzi tabi wa nashri wa tawzi. Man mi maa ko njëkkoon a xam, présenté ko Cheikh Abdul Malik, ñu yóbbul ko ko, mu ne ko damaa bëgg nga moo leen ma téere bàyyi, muy Kashiful Albas, Dawaawini sit, Jaameel Jawaami ak Raxalaat. Loolu liggéey ci liggéeyam yam fa liggéey la. Loolu rek buñ ci duggee ziyaara boobu rek, intage yi lam ca réalisé rek mu jël conférence bi. Kooku mooy Cheikh Mouhamadou Mamoun ci wàllu liggéeyam. Créé na rawdul Quran ca julli xaar, moom itamit tabax fa juma, liggéey fa liggéey yu rëy. Injazaatam yi kenn mënu ko lim. Ma ñëw ci nidaaluhu siyaasi, mooy liggéeyam ci wàllu politique. Nga xam ne mu ngi dugg 1976 ci politique, ci Parti démocratique sénégalais, dem ci ba 1982 mu dugg ci Hizbul Ishtiraki, ànd ak Abdou Diouf. Ci xisa bu yoo xam ne moo koy gàttal, déglu naa ne jaay si di mu nettali la waral dugg ba yépp, Cheikh Hadj Allah mi ko orienté ba mu ànd ak Abdou Diouf ak lépp, waxtaan wa ak déglu kilifa ak xool intérêt pays bi tax mu ànd ak moom, waaye bëgguma cee yàgg. Ba nim àndeek Moustapha Niass ci AFP, ba nim jógee foofu gannaaw gi ànd ak moom ci ay élection, ba nim taxawalee RP muy partem bi, ak ni mu àndeek Idriss Seck nga xam ne moom la ànd ak ba ni mu uyu ju boromam, moom la mujj ànd ak. Yooyu yëpp muy yëngatu yoo xam ne liggéey yoo xam ne buñ ci duggee tey jotaay bi dina yàgg. Waaye dama bëgg a wax rek ne li ko animé woon ba mu dugg ci siyaasa lan la, ndax réew mi booba miinuñ doomi sëriñ Doomi daara di dugg ci géewu politique, moom mu ñëw pour décomplexer doomi soxna yi ak wane ne tamit ku bëgg a kaata ñuy julli da ngay bokk ci sàppe si, wala ku bëgg a gàggante ilimaan da ngay bokk ci sàppe si, waaye mënoon na ca mbedd ma demoo ci jumaa ji ne da ngay gàggante ilimaan. Te mu xam ne politique tamit li ñuy wax ne ñi nga xam ne dañuy boycotter politique, sanction bi leen àddina di taarix di sanctionné mooy Yàlla da leen di nattoo koo xam ne ñoo ko ëpp compétence fuuf, ëpp ko xel, gën koo jub, di leen yilif, di leen àtte. Kon seetaan ci politique ku ko def rek yaa ngi def loo xamut. Moom loolu yëpp daf koo teel a jàngale moom Cheikh Mouhamadou Mamoun. Mu dugg ci politique bi ngir Medina Baye gii mën a am itaar, mooy cadre boo xam ne dañ ciy politiquer ak jàngal génération yi ñëw ne duñoo war a ittewoo seen mbiri réew, duñoo war a bokk ci doxali li doxal réew mi, fa ñuy dogalee dañ faa war a toog, lu ñuy balaa ñoo dogal ñu wax seen xalaat, seen xalaat bokk ci li nga xam ne day doxal réew mi. Loolu jàpp naa ne moo ko dugal ci politique, waaye du ut alal, du ut daraja, ndax Mawlana Cheikh Ibrahim mooy sama waajur, mooy sama sëriñ, moo ma jàngale, yar ma, jox ma ndigal, jox ma mbóot yi, jiital ma, lijaazaal ma, jox ma ndigal yi ma amee yépp, gërëm ma, ñaanal ma, warlul ma. Kooku loolu ku ko am yow xam nga ne utatoo dara, daraja utatoo dara. Kon bu duggee ci politique am na leneen lu ko dugal ci politique. Mu dugg ci liggéey ci ba Medina, yaakaar naa ne ñu ngi góob meññetti liggéey boobu mu liggéey ci politique ba tey. Jàngale na njàngale mu yaatu, képp kuy yëngu ci politique rek mën ngaa roy ci moom. Kooku mooy Cheikh Mouhamadul Mamoun. Politique am muy koo xam ne li baayam jàngale woon ci politique moom dégg na ko bu baax. Baay dafa waxoon ne siyaasatu ahli diini diinun wa diinu ahli siyaasati siyaasatun. Mu ne politicien pire ñaareel buy julli sax politique moo tax muy julli. Bu ñuy tari ay Alxuraan, nga yaakaar ne bëgg Alxuraan ak bëgg diine, fekk ne dañuy politique rek. Waaye ko jeg diine yi tamit boo ko déggee muy yëngu ci politique, politique am jàppal ne jaamu Yàlla la, politique am luy yëkkati diine la. Sëñ Maamun politique boobu la doon politique, moo tax école la ci politique, ndax politique na ba xëy jógee fi ba dégg nga kenn mësu koo dégg mu wax luñ koy xeebee, wax lu juunu wala wax loo xam ne da ngay téye sa dënn wala dara. Politique boo xam ne politique yi bu ànd ak jikko ju rafet la, ànd ak social. Lim def ci loolu kenn mënu koo lim ba jeexal ko ci wàllu social. Wuuteeg politiciens yi léegi da ngay dégg ku ne la man duma jox benn militant benn dërëm, ndax ñi nga xam ne ñoo tàmmal militants yi di leen dimbale ñoo yàq réew mi. Ma ne te yow buñ la cotiser lee nga jël, bu la militant yi joxe dajale lee nga denc. Social dafa baax cim réew. Réew mii nga xam ne dafa bëri ay faqiir, bëri ñu néew doole, bu fi social amul rek àddina tukki. Cheikh Mamoun dégg moom politique am politique social la. Dëkk bu mu dem di politique dinañ ko wax ne ko jumaa ji amul laltu mu lal ko, amul rajo mu jënd rajo, daara ji dafa am problème mu tabax ko, ilimaan bii demagut Màkka te waa dëkk bi yëpp a ngi koy tàggu mu leen di ñaanal ñuy dem Màkka, mu fexe ba ilimaan bi dem Màkka. Te loolu liggéey bu rëy la, ndax xam nga ilimaan bu ne ci dëkk nit ñi di la tàggu rek nga leen di léemu ñuy dem Màkka te yow amoo paasu Màkka, xam nga ne dag bu yàggee sa sag day sàggee. Moom nag yooyu la doon réglé, dafay jël ilimaan bi jox ko billet Màkka mu dem. Loolu di sagal diine ak sagal ñooñ diine. Loolu yim ci def bëri na lool. Kooku mooy borom ziyaara bi. Mu nekkoon koo xam ne damay tënk rek, dama bëgg a gaaw a daaneel léegi. Ambassadeur u waajuram lu tedd wala woon Serigne Mawlana Cheikh Ibrahim, liggéeyal ko lu yaatu ci golf bi, rexlaam congrès yu bëri mu ciy teewal Baay. Ba Baay bind jox na ko bés en-têtam ay papier en-têtam yu bëri, ne ko bindal lu la neex, signé ko ne ko bindal lu la neex, dama la ko jox ngir nga teewal ma ci congrès yu uutuma. Na nga ko gisee rek noonu la, noo gisee rek noonu laa gisee. Ne ko anta ma'muni wala wa anta fa anta ma'munun, yow ku ñu óolu nga. Kooku waajuram mu tedd wa óolu na ko, kóolu kóolu tegu rëy, mu mérité ko, mu liggéey lu yaatu, teewal ko ci congrès yu bëri, organiser ko tukki yu bëri. Dinaa ci tudd benn tukki rek, mooy tukkeem mi nga xam ne Moom la dem muy yooni Abu Dhabi ba 1972, nga xam ne Cheikh Zayed te leen dalal, moom moo ko togg ba mu ñor xomb yépp ngir bëgg a yóbbu ter baayam foofu, bëgg ñëpp xam baayam waajuram. Am na ñu may laaj, am na ñuy laaj ne ndax docteur Hassan Abbas Zaki moo togg yoon wala sëñ Mamoun. Ma ne Cheikh Hassan Mamoun moo ko togg. Nit ñi dañuy jaawale, man li may wax dama cee xam tuuti, Seyda Ali xam na ko, ndax docteur Hassan Abbas Zaki sama xarit la woon ca Qahira, muy wazirul iqtisad al asbaq. Seyda Ali xam na li may wax, daf ma daan jël seeg otoom guddi ñuy ngun nguni ci xuruf yi. Xam nga damaa teel a lëj tuuti ci yooyu. Docteur Hassan Abbas Zaki moo ma wax ci làmmiñam, nettali ma lu bari ca ngan ga, waaye dafa fekk ne moom booba dafa nekkoon mustashaaru Cheikh Zayed ca Abu Dhabi. Moom docteur Hassan Abbas Zaki. Seyda Ali Dem mii laa wax ne xam na li may wax tuuti, ñoo nekkoon Qahira. Waaw, mu ne may àgg ci dem ji Seyda Saad Safir lay wax. Bu ko defee docteur Hassan Abbas Zaki moom moo nekkoon mustashaaru Cheikh Zayed, looloo ko boole ca ngan ga, waaye Cheikh Mamoun moo dox ngan gi. Bàyyi nag kontaan na ca yoon wa lool, yoon wa rëy na, duma ci dugg, la ca xew bëri na, yaakaar naa sax ca la Baye joxe si Cheikh Mamoun lijaasa bu kawe boobu nga xam ne néew na ñu ko jox ci kàngami pay bi, waaye fa la ko joxee ndigal ci lismul kabir, xurufu lismul kabir. Loolu nag bu mu kenn laaj, xaw ma ci dara, laaj leen ko ñoom nijaay Sidi ñii ñoo àndoon ak moom di ngun nguneeg moom. Ah, bu ko defee docteur Hassan daal wan na ma benn mëlzama boo xam ne Cheikh Mamoun na ko bind ba mu jeex, di ca wax tasaariful ismil kabir. Ca fin ba bàyyi bind azintu li shab rabih wa nuuril waadih saad docteur al wazir docteur Hassan Abbas Zaki fi hadihi al kayfiyat ba mu jeex. Man waraqa ya maa ngi ko amee, docteur Hassan ma ko jox Qaahira. Almuhim, lu bëri xew na ci yoon. Wax nañ ne Cheikh Zayed dem na bay proposé sëñ Mamoun ne ko dama bëgg nga toog fii, ma jox la nationalité réew mi, yow nga dëkk ak ñun. Mu ñëw diisu baay, bàyyi na ko déet Mamoun, tànnab Yàlla moo gën tànnab keneen. Yàlla kat réew yi bëri nañ lool, nationalité yi bëri, waaye ba national ñun ba mu ñuy sédd Sénégal, nationalité sénégalaise la ñuy séddoon, kon nañ téye bu loolu Yàlla jox ñi. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, patriote bu mel ni moom kenn mësu ko gis. Noonu la bëggee woon réew mi, noonu la bëggee woon, nangu woon li Yàlla dogal, yar ci Cheikh Mamoun. Loolu yépp ay liggéeyam la. Ñu jàll ci li nga xam ne mooy ay tukkeem. Buñ ci duggee moom fi la ñuy fanaan, waaye damay ñëw rek ci mbëggeelam ci baay, tëjee ko. Muy ku xol bi doon dund ndax mbëggeel moo feesoon xolam, muy koo xam ne kaana kaayinan baayinan, mooy la sufiyanke ba waxoon ba ko waaje déggee ne borom nitu Yàlla la, waliyu la, mutasarrif la, ku jeex ci Yàlla la, kuy fàttali ku gis Yàlla la. Waaje di ko wër ba fekk ko ca marché ba muy jaay, mën a jaay lool, mel ni mbay roqi ca Sandaga. Waa ji yéemu ne xanaa du kii laa doon dégg. Waa ji këchfu li mu wax ci xolam ne ko al jismu fil xaanuut wal qalbu fil malakut. Sama jëmm ji moo ne ci marché bi, waaye sama xol bi moom ma ngi ca péeb Yàlla bi rek, du fa jóg mukk. Loolu mën nañ koo wax ci Cheikh Mamoun. Waaw, booy yëngatu ànd ak ñépp nii, waaye fekk na lam ne lam ca nekkee bokkut ak ña ca keneen ku du moom nekkee. Moom xolam mu ngi sax ci péeb bi. Mu nekkoon taalibe baay bu jeex tàkk, bu bëgg baayam, jeex ci baayam lool, jeexal dundam ci liggéeyal ko. Nga xam ne li mu liggéeyal baayam kenn xamul nu mu toll. Lii wane cofeelam ci baayam, lettre boo xam ne sama mbokk Abdoulaye Muntaqa mu ma ko yónnee fan yi, muy wax baay di ko bindee ca Madina Munawwara naan: saadata cheikhi wa walidi, aktubu li siyaadatikum risalati hadihi min madina munawwara maqarri habibikum al Mustafa alayhi salatu wassalaam. Ne ko maa ngi lay bindee lettre bi mu bàyyeekoo ci sa sax waaye soppe bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko nag maa ngi am teraanga gu rëy ci nekk gi ma nekk fii ci dëkk bu tedd bi, di paase li ëpp ci sama bëccëg ak samay guddi ci rawda sherifa, di fa jàng tagg yu rafet yi nga xam ne moom nga def ci sa sang bi, sa soppe bi. Maa ngi koy jàng guddeeg bëccëg fii.
Waaye lam ca teg mooy ne ko Yàlla rek, ne ko yonent bi rek moo xam fi nga toll yow bàyyi ci moom, keneen xamu ko. Ne ko nag maa ngi teewlu fii, maa ngi teewlu fii, di maa ngi lay teew di ñaan Yàlla sa mbébét yépp ci njaboot gi ak ci topp mi ak ci julli di Yàlla def ko dëggal ko. Maa ngi ñaanal mbooleem taalibe yi, rawatina doom yi, sama doom yi bàyyi nga gis ni mu bëggee mbokkam yi, mbokk ak bàyyi. Dégg naa Sidi Arabi ne te daan wax ne, yaay Sidi Arabi mu ne daan wax ne su fekkoon ne sama mbokk yi xam nañ ne seen taalibe laa wala sax seen jaam laa, danañ yeew buum ci sama baat bi di ma diri jëme ma fu leen neex te du ma wax, du ma onk, du ma wax dara. Kooku mooy Cheikh Mamoun ci mbëggeelam, muy ku jeex ci baay, koo xam ne gisutoon boppam ci li muy def. Lépp lu mu am magasin, moom xam na ne magasin la woon ci magasin yi bàyyi duy ba fees dell di sotti rek. Yàlla boole kook jaam Yàlla yépp, mu àttan ñépp. Bu demaan tukki ba ñëw këram gii, boo fi jaaree da ngay yaakaar ne dafa am lu xew. Façon nit ku ne da nga ko fa gis mu toog di ko xaar, te soxla rek la koy xaaree, te bu koy gis soxla ba di faju. Te ñi ci ëpp ci ñooñu dëkkuñ sax ci pays bi, bokkuñ fii ci wàllu pas-pas. Waaye moom xàmmewut loolu, ku wane gannaaw ak ku wane kanam la yemale, mbokk ku jege ku sori, jaam Yàlla yépp la ene njëriñam, ñoom ñépp la ëmbal njëriñ. Kum gis, kum dajeeg rek rek la sa problème. Noor fan yooyu maa ngi ci fàttaliku benn yoon woo xam ne dafa ñëw, xaalis bi bëri, muy séddale rek, enveloppe yi di wër ci dëkk bi rek. Xaraka rahmatullahi alayhi danaan ñëw suñ buntu kër ñu naan attaaya maak moom. Mu ñëw benn bés ca kër ga di jàmbat di coow rek na ma ah enveloppe bi dañu ngi wëndeelu rek, waaye man de ba léegi sama bos yegg segut. Ma ne ko xaraka dalal rek, sa bos dina ñëw. Ci ëllëg sa mu ñëw ne ma def naa xasida ci sa nijaay. Ma ne ko loo wax ci xasida bi? Mu ne dama ne jazallahu darahima kulla xayrin allamatni makanati inda cheikh yi. Mu ne maa ngi gërëm enveloppe bi di leen ñaanal Yàlla bépp yiw, ndax ñoom daal xamal nañ ma sama wàccuwaay ci sëñ Maamun ni mu toll, ndax enveloppe yaa ngi wër rek tey ak sama bos yeeg segut. Man mu ne ma damaa bëgg nga fexe sa maam sa nijaay jot ci. Ma ne ko loolu yaa ma ko dàq. Waaye gannaaw gi mu ñëw fa rek, ma ne ko ah xaraka loo wax? Mu jëlale wax ji. Ma ne ko yow sa enveloppe bi yegg si na, da nga cee bañ a sédd. Kon Cheikh Mamoun mu ngi noonu. Maa ngi bañ a taataar di wax ne daal kaana nekkoon na koo xam ne nii wax dëgg Yàlla léppam bàyyi la ko jox. Bi fi bàyyi jógee mu topp magam yi, dalee ko ci Cheikh El Hadj Abdallahi mi nga xam ne moo ko njëkk a dénk Ansaaru Diin pour mu organiser ko. Mu liggéey ci liggéey bu rëy, ànd ak ñoom nijaay Sidi Arab yi ca Dakar, créé coordination bi, dajale daayira yeeg taalibe yi, organiser leen organisation. Tey fuñ ci àgg rek liñ ci am sax ñu ngi ñaan, ñu ngi koy xeeb di ñaan Yàlla mu yokk, waaye liñ ci am ak si néew liggéeyam fës na ci. Ba mu jógee ci loolu ba mook digganteem ak Cheikh Abdallahi, bindoon naa ci lu gudd, ndax maa ngi amee rasaayil yoo xam ne Cheikh Abdallahi moo ko bind, di ko wax ne ko bëgg naa, yaakaar naa la ci tawxiid al kalima fil madina, yaakaar naa la ci siyaasa, ci politique. Di ko wax benn problème ku ñuy wax Zeynabou Cissé, député la woon, ne ko dafa am poste bu muy yóotu te yow rek laa yaakaar ne mën nga maa jàppale ba mu jot ci. Lettre baa ngi fii, original bi ngeeg man yépp bind naa ko fii dama, waaye temps bi moo tax bëgguma cee dugg. Diggam ak Cheikh Abdoulaye lu yaatu la. Yaakaar naa ne at mi nga xam ne moom la Cheikh Abdoulaye génn àddina, maa ngi wax ci contrôle sama nijaay Cheikh si daara bi. At moomu la Mohamed VI di gane si Dakar, Sénégal. Sëñ Mamoun dajale ñu Novotel, man ak nijaay Cheikh Sidi Arabi mii lañ fekk ak moom. Seydi Ali dem mii, docteur Saad Safir ma nga fa woon ak Baye Ousmane rahmatullahi alayhi. Mu ñuy déglu, ku mën a dégloo la, li xelam macha Allah, xel mi ku leer mi ko Yàlla jox, ak expérience bi mu am, ak xam-xam bi, ak wilaaya geeg basir ak yépp. Xeebut benn nit, lu nit tuuti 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 tuuti, booy wax mu lay déglu, da laaj luy sa xalaat. Ku mën a dégloo la woon. Loolu ci forum yi la bokk. Ba ñu waxtaan ba d'accord ci thème diggante Maroc ak Sénégal, mu doon thème bi. Mu invité Iyane Thiam, invité Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, jël te lépp mu ngi koy def ci ndigali Cheikh Haydalaay. Cheikh Haydalaay yebal keroog yaramam Booba moo sutaate mu yebal Seydi Aliyin doomam moo ko représenté ca jotaay ba. Yaakaar naa est-ce que mën na semaine nijaay si di sëñ sama nijaay jiitu ca boromam, yaakaar naa matul semaine. Pour wax la diggam ak Cheikh Abdoulaye ni mu rafetee ba aaxiru ay ayaami Cheikh Abdoulaye. Man li may wax témoin laaj nijaay si dee ngi nii toog, ah xam na ne nii ma ko waxee noonu la tëddee. Keroog Seydi Ali la fa sëñ bi yebal, mu jokkoog sëriñ bi gërëm ko, ñu dem toog. Defe naa Seydi Ali moo ma oo ne ma ñu ngi nii toog ak sëñ Mamoun moom ak Baye Ousmane, ne ma am na lu xew de. Ma ne leen mbaa jàmm, ñu ne ma ñëwal léegi seen nijaay Mamoun nee na seen sëriñ bi Cheikh Abdoulaye radiyallahu anhu moo fi jógee. Ma daw fekki leen HLM. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Cheikh Ahmed Dame bi mu ñëwee sant ko naa def ko naatiqu rasmi, def ko munassiq al aam li shu'un al hadra, maanaam coordinateur bi coordonné liggéey pay bi, liggéey na ci liggéey bu yaatu. Ba ci jamono Serigne Cheikh moom it mu liggéey ci liggéey bu yaatu. Maanaam li shaa'ir bi wax, liggéeyal jumaa ji du ko fàtte, loxoom dugg na ci duggati ci, tant bi du ko fàtte, minasta bi, nagi gàmmu yi duñ ko fàtte, moo ko fàgguloon, moo ko enuloon ñëpp. Tabaski du ko laajte, du ko fàtte, xari tabaski yi moo ko joxe, billet Màkke yi lim ci joxe kenn xamu nu mu toll. Domaine boo dugg rek lam ca joxe, boo ko bëggee lim sonn te doo dajal. Ah, waykat bi nee na wa masjidu cheikhi marfuun wa mawliduhu maam fakka yar'a bi aynin minka saahirati barran bi ixwatika laina taxdumuhum yaa sayida al qawmi dha nafsi al musabirati. Loolu la ko Cheikh Ould Seyd wax, Cheikh Ould Mouhamadou Michel waxoon, ne ko yaay koo xam ne jumaa ji du la laajte, sa mag yi duñ la laajte, kàngam yi ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim duñ la laajte, ñoom ñépp. Cheikh Hassan Dem, Cheikh Omar Touré, Seydi Ali dama ko jëlee la sëriñam murabbeem, magam yi Cheikh Abdoulaye ba ci ñépp, Cheikh Ousseynou Ñang, ñépp rek limal ba ca Cheikh Mansour génnal frontières yi ca Mali ak Cheikh Omar Touré ca Gambie, mag ñépp làq na seen ngërëm, làq ngërëmi mbokk yépp. Muy ku tedd, duma bañ a, damay bañ a gën a taataar, maa ngi wax daal ne sëñ Mamoun école la woon, université la woon boo xam ne war nañ waxtu bu nekk di ci dugg, di ci nafat, di ci roy. Génération bees bi day am nañ royukaay, waaw, am nañ royukaay ci moom, royukaay bu mag wax dëgg Yàlla. Nekkoon ku tedd, ku mën a muñ, nekkoon koo xam ne ku lewet, nekk koo xam ne tab boo xam ne kenn musta gis ku tabee ni moom. Lu mu amee rek da ko joxe. Mën naa amee milliard tey, suba nga fekk ko du amee benn dërëm. Fekk naa ko HLM, billaay maag Seyda Aline mii, Baye Ousmane nañu kii amul tey reer. Man comme miinu ma ko booba, maa ngi leen bàyyi leen li ngeen wax. Foo ne Baye Ousmane daf ñuy dóor rek, moo maag Seyda Ali, Seyda mu nañ seen waaja amul reer rek. Keroog ñun ñoo lijjanti ba jëndal ko dibi ci benn dibiteri maag Seyda Aline mii. Amul amee benn dërëm, waaye doo xàmmee amam ak ñàkkam, benn melokaan wi dal googu rek ne dégg. Kooku mooy Cheikh Mamoun. Nekk koo xam ne fasiix la boo xam ne ci luxal arabiya ak ci wolof yëpp, am talaaqa, am shajaa adabiya, mën a wax ay xalaatam, amut complexe pour wax ci benn jotaay wala wax ci kanami kenn. Nekkoon xatib bu mag, bi mu nekkee porte-parole du pays bi musta jaawale li aju ci li pays bi, waxi pays bi ak waxi politique. Lu ci ne xam na kañ la koy wax ak nam koy waxee. Nekkoon koo xam ne ku mën a jël décision la, ku mën a jël initiative la, waaye ku mën a tafwid la, maanaam bu la dénkee dara daf koy bàyyi ci sa loxo. Lu mu wax ak yow dara du ko dindi. Man tuuti mos naa ci moom tuuti, ànd naa ak moom tuuti, xam naa ci loolu dara. Ah, nekkoon borom cër bu rëy, dégg naa ne jaay si daara bi mu nettali ay warloom, nekk koo xam ne lu mu sa warlu ci Yàlla rek mu sotti. Defe naa 88 ca Njeejeen ba muy warlul Abdou Diouf, booba kenn mënta dégg loolu, ak 93 fii ci Kaolack. Tey ba ñengeen toog na fa ci ziyaara warlu ba yaakaar naa keroog am na koo xam ne dafa ak attaqué sama nijaay si daara bi ne ko kii wax leen ko ne ko mu bàyyi yi muy wax, digg si ñi gii doomi Alaaji Ibrahima Ñas wax fi lii bu amul fu ñu jëm. Nijaay si daara bi ne ko moom xam na li muy wax. Waaw, lu mu war te man mi ànd ak moom booba tey lu mus a warlu ci barke sëriñam Yàlla dogal na ko. Kon borom barke bu yaatu la. Ci xulafaawu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu la bokk, ci ndonoom yi bu wér la bokk.
Kon ñu ngi ci ziyaara koo xam ne borom ndigal la, borom cër la, borom barke la, borom tasaruf la. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeem, Yàlla defar mboolem suñu mbir, Yàlla nangu ziyaara bi te saxal ko, Yàlla dëgëral njabootam gi ci njiital seen mag Cheikh Ibrahim Mamoun, Yàlla desal mbootam ak maqaamaam ak barkeem ci Cheikh Ibrahim mi ak mboolem ay rakkam ak mboolem topp mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.